Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ci bindub xadis 11. An abi Muhammadin alxasan ibni Ali ibni Abi Talib sibt rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa rayxaanati qaal xafiztu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dac ma yaribuka ila ma la yaribuka. Rawahu Tirmisi wa Nisaa'i, rawahu Tirmisi wa Nasaa'i wa qaala Tirmisi xadisun xasanun saxiix. Xadis bi bu am solo la, comme xadis yonent bi rek. Xadis la boo xam ne bokk na ci liñ tudde jawaamiul kalim yi. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na utiitu jawaami al kalam, jawaami al kalim waxtusira lil kalaam ixtisaara. Mooy jox nañ ma jawaamiul kalim, yonent bi ci liñ ko jox la bokk. Mooy façon xadis yu mel ni baat yoo xam ne day gàtt waaye bari njariñ lool. Xadis bi gàtt na waaye bari na njariñ, ndax xam nga daanaka rek boo bu indi na qaayida yu am solo ci qaayida lislaam yi nga xam ne ci lañ taxawal diine ji. Kii solo xadis bi mooy rek sëtu abi Muhammad Xasan Ibnu Ali. Xasan doomi Ali la. Xam ngeen ne Ali am na ñaari doom wala am nay doom, bokk na ci njabootam googu nag Xasan ak Xuseyn, ñaar ñu tedd tedd lañ. Mu ne melal na ko ci ne sibt sëtub yonente bi la. Ak sibt mooy ki nga xamante ni yaay maamam ci wàllug yaayam, loolu la arab di tudde sibt. Bu dee ki nga xam ne maamam nga ci wàllug baayam lañ, lu ci gën a bari ci istilaax xafid lañ koy tudde. Kon sibt la. Sibt mooy ibnul bint, ibnul ibn nag xafid lañ koy tudde. Ñoom ñaar ñu tedd lañ nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam melaloon na ko ci ne ab sang la, daana wax ne inna ibni haza sayyidun wa sayuslihu llahu bihi bayna fi'atayni min al muslimin. Kon nit ku tedd la, dana sëkk tedd nga rek satoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xasan moo ko solo xadis bi. Nee na moom mi nga xam ne mooy sëtub yonent bi di rayxaanam. Rayxaana ci luxa mooy xet gu neex rek, mooy gàncax gu neex, mooy rayxaana, fleur bu neex rek. Boo gisee ñu leen ko tudde nag ñoom ñooñu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko mosa melale ñoom, ne leen moo Xuseyn ne ñoom ñooy ay rayxaanam. Nee na mokkal na ci maamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne daa maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka, mooy na nga bàyyi li nga xam ne daa bàyyi li nga xam ne maa yaribuka, boo ko defee sikk sàkka ak xel mu ñàkk dal moo la ciy fekk, bàyyi ko ilaa maa laa yaribuka, ca def jëm ci li nga xam ne boo ko defee bàggal doo ci sikk sàkka, doo ci def dara, nga xam ne xel mu dal nga ci àndal. Kon loolu misaal la, loolu lu am solo la. Comme li ñu wax léegi rek, mooy xadis la boo xam ne am na solo, jawaami'ul kalim yi la bokk. Daanaka boole na rek lu baree baree bari ci diine, mooy am na ci usulu diine yi, boole na ci lu bari muy xadis bi. Ndax nee na la lim lay tere mooy sikk sàkk nga di ko bàyyi ak loo xamante ni dalut sa xel, lu mu mën a doon nag foo ko nar a defee na nga dem defi li nga xam ne moo dal sa xel. Daa maa yaribu ko, bàyyi li ngay sikk sàkk yu lënt yi, jëfandikoo nag li nga xamante ni moom wóor na la, yu dagan yi nga xamante ni wóor na la. Kon xadis la bu am solo, comme li ma waxoon léegi rek, boole na ci xawaayid di diine yi lu bari. Cosaan la it ci li nga xam ne mooy alwara, mooy dana dimbali nit ki bu ko toppee ba mu mucc ci sikk sàkk yeeg yu mel noonu ak xeeti defe yi. Daa maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka, xadis la boo xamante ni yaatu na fu ne nag. Mën nga ko fa misaal, mën nga ko misaal ci xeeti ibaadaat yëpp, xeeti jaamu Yàlla yeeg julli yeeg yu mel noonu. Mën nga ko misaal ci xeeti muamalaat yi, xeeti njaay ak yu mel noonu yëpp, façon xeeti uquud yëpp it mees na ko ci misaal, xeeti nikaax ak yu mel noonu. Lu mu ci mën a doon daal, la nga koy jëfandikoo na doon loo xamante ni sikk sàkk bu mu ci am, na wér perek. Bu wéree nag nga ndax ngir nga mën a dindi li ñuy wax waswaas, dindi ci yow, nga xam ne boo noppee sa xel dana ci dal. Lu mu ci mën a doon rek, jaar ko ci yoon woo xamante ni xeeti bunt yëpp la tax dagan, wér, tegu ci yoon ba nga xam ne amoo leen loo ci sikk sàkk. Ndax loolu kat waxoon nañ leen ci xadis weesu na, defe naa ne man ittaqa shubuhat faqad istabraa li diinihi wa irdihi. Kon nag li lew dagan, fexeel ba jaare ko ci yoon woo xam ne sa xol dana ci dal, sa xel dana ci dal bu baax a baax, benn sikk sàkk du ci am. Loolu mooy li nga xamante ni rek moom lay jàngalewaat fii, daa maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka. Waaye nag am na lu am solo loo xam ne mat naa bàyyi xel. Luñ la wax lii nag, nit ki ne moytandiku li ñuy wax topp li ñuy wax waswaas. Mooy nag bëgguñu nag nga doon nit koo xam ne loo def rek da ngay jàpp ne baaxut. Loolu bind la ci nit, loo def da ngay jàpp ne baaxut. Loolu it nag seytaane rek la. Comme dalit nag, ni nga koy faje mooy da nga koy dëddu rek. Benn boroom xam-xam daana ko wax, nee na bu la dalee ngay julli su jot ñaari yoon, Ngir masalan nga doon julli gee, sujjóot li ñu war a sujjóot, seytaane day mën a daa ñëw ñu la déet, benn yoon rek nga sujjóot. Toujours doon la nee na bu la ko waxee ne ko maa la gën yow, biñ la sujjóot loo da ngaa bañ, bi la Yàlla sujjóot loo Adama da ngaa bañ. Waa dégg nga, loolu misaal la ci rek. Kon mooy lii buñ ko diglee nag, waxuñ waswaas it, digle wuñ kenn di ko topp. Waswaas amut solo, loolu moom luy jax-jaxal ci diine la, mën naa yàq pas-pasu nit sax. Boo jullee, boo doon kàbbar da ngay jàpp ne kàbbaroo, boo jàppee da ngay jàpp ne jàppoo, sa njàpp toj na. Loo def rek doo ko wóolu, loolu it taxut di wax nag déedéet. Loolu moom ku mel noonu li ñu koy digal mooy tegal yi nga xamante nii rek, jàppal rek da loo jàpp ne du moom rek, jàppal ne safaan bi la. Da ngeen ko jàng sax ci xeeti ba buntu ibaadaat yi lu fu mu gën a yaatoo. Moo Suisse baaxut nag, lu mat di moytandiku la. Ñu koy moytandikoo rek, fexe ba di ko dàq ci sa bopp rek.